Sow bi di gën di mbër si àdduna. Seen baay Abdoulaye Thiaw, lu waay di wut ba ñëw si moom, su ko amul na xool ci moom, torox lu jéem a ñaan ci baay Abdoulaye, kon daa ka am ci àdduna. Moo waral réew mi ñëpp ko jox ñu kol baay, moo waral réew mi ñëpp ko jox ñu kol baay. Muy murit murit di Tiijaan, Xaadir, Ñaseen, jox la njukkal Abdoulaye Thiaw. Sama soppe yi, sama ndaanaan, sama soppe yi, sama ndaanaan, Abdoulaye Abibalaay, Baay Abdoulaye Thiaw yàgg daan ki fi daa daan tey fa soo daan tey sëñ si baay la.
Yàgg daan ki fi daa daan tey fa soo daan tey sëñ ci baay la.
Wax leen ko, wax leen ko.
والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. ولو لم تمسسه نار. نور على نور، نور على نور، نور على نور، نور نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله.
لا إله إلا
بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله.
لا إله إلا
الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، الحمد لله حق حمده. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وبعظيم سلطانك. الحمد لله على كل حال. Nu ngi sant Yàlla bu baax, moom keeyoo cant yépp.
Yëpp, yëpp, yëpp. Moom rek a yeyoo cant. Di julli ci ki mu jaaral li tax moom mu yeyoo cant. Di xayru xalqulaahi, boroom ñaari der yi, boroom ñaari melo yi, boroom ñaari wàccuwaay yi. Di julli ci njaboot gi démb ak tey. Di ñaan Yàlla di ko neexal nag, dañ koy neexal, Yàlla dañ koy neexal. Waaye sunu jataay bi nangul na ko. Am na loo xam ne buñ ko ko waxul sax xam na ko. Yàlla am na lu buñ ko waxul sax xam na ko, defal ñu ko rek. Baye Abdoulaye, Yàlla fi gën a yàgg. Yàlla yàggal ko, yàggali rakkam, yàggal doom yi, yàggal njaboot bi ci barkeem. Di am mbégte. Wala may jàll di jël lépp Serigne Ablaye, léppam, léppam, léppam andil ko njaboot gi. Am na ko ko wax léegi, dafa naa sama maam Amadou, maam Ahmed, mi noon naa leen lool ndax service su Baye Abdoulaye di jaar ci ñoom. Jaam Yàlla bii fi représenté xalifa bi, ñu koy ziar bu baax a baax. Maa ngi lay ziar baax a baax, di ñaan Yàlla gën laa téye. Rasoul, mais respect. Malika ko noonu ñàkk na ñàkka tundeeyu boog bàyyiwu ma kenn, maa ngi ziar ñëpp. Samay rakk ngi toog, Cheikh Galaw nga leen ci cat li toog, xam naa ni xaw ma lu ko fi indi, waaye bu pare daal ma laaj ko. Alhaji Matar, Alhaji Njam, Alhaji Mag, Alhaji Mamour. Man dama dugg defe ne waa Azhar yi ñoo fi yónni seen kilifa gi tey. Waaw, Alhaji Seydina Jaxate, borom bayti Mamour, Alhaji Ibou Sakho. Waa kële kan la ci wet gi def? Kii mooy Aliou Ndiaye. Macha Allah. Alhaji Aliou Ndiaye, tey neexul xam ne. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sakho, jërëjëf. Ablaye, ay ko ko tuddul xam. Li sa ginnaaw nii mu ngi ne tekk di ñu xool. Waaye Badou, docteur, jërëjëf. Soppey jullit ñi, soppey laay ni muy Papa Laay Gajaga. Jërëjëf, jërëjëf Papa Laay, jërëjëf. Dafa am nag tey koo xam ne xam naa ne jàngee moom lu waay bëgg na ko ñaan. Anelka ci tant. Anelka bi ne leen nëbbutu ndekete. Ousmane Anne. Gars yi, waa Yoff, góor ñi, jigéen ñi, Bassirou Ndoye, Alhaji Idrissa Laay, Alhaji Issa Laay ñoom, Alhaji gars yi, Alhaji Jibi, Alhaji Jibi Ndoye, Alhaji Jibi Thiaw. Seydina, tey laa mas a gis Seydina am problème mu wax. Dama tax nag, dama wax nag li tax mu am problème. Waaye tey daal saa am na problème mu wax li mu bëggoon wax. Gaañu. Tey bés la de. Bés la. Te yéen xam ngeen ne bés la. Waykat yi, billaahi, yal na leen Yàlla fay. Daayira yi, yal na leen Yàlla fay. Di sant nag bala may jàll waa Yoff.
Yoff daal ku dem ca sang ya ne leen jërë ngeen jëf, ku dem ci imaam ya ne leen jërë ngeen jëf, ku gis Moustapha ak Ousmane ne leen ko jërë ngeen jëf. Ñaari booy yi ngi toog ci suuf, caata ngi toog day xuloo rek, day xuloo rek, caat moom day xuloo rek, day xuloo. Mais am na koo xam ne dama ko fekk garage muy ut oto bu jëm Turquie, mais day ut car bu jëm Turquie. Ma ne ko nag loolu moom xamaguma ko, kon yow la. Di nuyu sang yu jigéen di toog ci biir daayira yi. Gis nga li lay war ne noonu sunuy bàyyi dañu baax. Badu gis nga sunu papa yi ñoom ñëpp seen doom yi mat a dem daayira ñu ngi ci xale yi biir xale yi toog, dañ leen di toppatoo jox leen paas xaar ba oto yi départ ñuy door. Li lay wax ne noonu sunuy bàyyi dañu baax lool lool. Maa ngi leen di ziar bu baax bu baax bu baax a baax. Waaye gars yi, la ilaha illallah, Abdoulaye di fardu, Abdoulaye di fardu, Abdoulaye di fardu. Yan bu rëy ba ca baayam moom la jël di jawaadun, tey wasiiru yonnen ba. Abdoulaye di fardu, yan bu rëy ba ca baayam moom la jël di jawaadun, tey wasiiru yonnen ba. Abdoulaye di fardu, yan bu rëy ba ca baayam moom la jël di jawaadun, tey wasiiru yonnen ba. Boo demee ci mustalahaat gaa yi Yàlla yi dañu échelonné martaba yu wàllu yi. Kii di Imam Ñang lay bi lay xam ne ma ko lay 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 maxtaar bi lay xam ne ma ko, maa ngi lay seet bu baax a baax. Dañu échelonné maraatibu awliya yi, bu ñuy dem di dem ba àgg ca xawsu bi, xawsu bi, xawsu mën na doon 1000, mën na doon 10, mën na doon deux, waaye Yàlla gox bu ne dafay def xawsu. Ki leen ilif nag mooy al xawsu al fard, l'unique. Kooku lu gaa yi bari bari mooy patron. Moo tax ba ko Mamadou ne Abdoulaye di farlu du leneen, loolu la saxal martaba ba la saxal, du leneen déedéet. Lu tax muy farlu yan bu rëy ba ca baayam la Seydina Isa yoroon lépp moom moo ko jël ba pare di jawaadul ay sax yi. Koo xam ne li muy doon fardu ilif doon la yan ba ca baayam, moom lañu ko jox kott ko kott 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 ko ndax yéwé ni ñëpp mooy jawaadu. Ba pare nag tey wasiiru yonnen bi xayru xalqullaahi boo yoroon état ki nga xam ne mooy premier ministre bi nga xam ne mooy doxal lépp, Mamadou Laye ne mu ngi mooy Baye Abou mi. Kon gars yi tey ab seetu laay wër, seetu muy miroir, miroir boo xam ni man damaa bëgg bu ma ko nee jàkk rek sama maam.
Dama bëggul nu yem ci Sëñ Ablaye ci yëngu. Dama bëggul ñu yem ci Sëñ Ablaye ci yuuxu. Dama bëggul ñu yem ci Sëñ Ablaye ci wax kese. Li ma bëgg mooy nan la ñuy def ba ku xëy loo soxla ci mbaax, boo ubbee jëmmi Sëñ Ablaye fekk fa la nga soxla. Li laa bëgg de, ndax dégg ngeen li ma wax? Ñu ngi Kër Massar, ñu ngi Kër Massar. 3h15 jot na. Man moom maa ngi jóge fa ma daan jóge, tey Belgique laa jóge. Waaye bàyyi ngi billahi mu ngi gaa ñi xayru xalxulaay nee na ki muusul mooy ki fekk baayam dund, yaayam dund, te garantewul ajanaam. Baayam yaayam mu fekk leen te nee na garantewul sa ajana, nee na yeewoo. Waaye fekk Sëñ Ablaye te jariñu woo ci yeewoo.
Wallaahi.
Kii wax ak yéen nag, man mii wax ak yéen, kenn laa ci surgaam. Yàlla baax ba itam defe naa ba fii samay at di jeex, bés bu ne mën naa wax ci moom lu ma laajul kenn. Kenn du ma ne kenn neenam. Loolu moom Yàlla ma ko baaxee. Xoolal, bu kenn jóg, jigéen ñi toog leen tuuti, may leen ma 20 minutes, 20 minutes, te nag xool leen ma fii, yéen a ngi may xool, bu ma kenn jox 500. Ousmane, bu ma kenn jox 100 de. Abdoulaye yaa baax. Aywa, te yaa di góor su am ngërëm lool, te xam ci yaa wóor ba réew mi xam na la.
Abdoulaye yaa baax te yaa di góor su am ngërëm lool, te xam gi daa wóor ba réew mi xam na baay la.
Maa ngi ñëw. Abdoulaye yaa baax. Abdoulaye yaa baax. Te yaa di góor su am ngërëm lool, te xam gi daa wóor ba réew mi xam na bàyyi laa.
Abdoulaye yaa baax te yaa di góor su am ngërëm lool,
Defe naa gasu raam ñu ngi tase Yoof. Rafet nga bàyyi laay. Ah, xajal ma 10 minutes. Rafet nga diine, sell nga gaay, rafet nga ay doom, ya baax na bàyyi laay.
Nga bàyyi laay. Ah, rafet nga diine, sell nga gaay, rafet nga ay doom, rafet ya baax na bàyyi laay. Abdoulaye yaa baax, Abdoulaye yaa baax, te yaa di gor su am ngërëm lool, te xam gi daa wóor ba réew mi xam na bàyyi laay. Bindkat bi dafa wax ni Abdoulaye yaa baax, Baay Abdoulaye yaa baax, Baay Abdoulaye yaa baax. Dëgg la wala du dëgg? Te yaa di gor su am ngërëm lool, te xam gi daa wóor ba réew mi xam na bàyyi laay.
Mir'atan lil imaamil mahdi fi xuluqihi al-azim. Faman ishtaaqa ila ru'yati al-imaam al-mahdi abra axlaaqihi al-azima falyanzur ila axlaaqi Abdillahi ibni Ruuhillah. Bindkat bi nee na kii tax ni toog nii tey nii seetu la buy wane Limaamu alayhi salaam. Nee na ku nam ma gis Baay Laay te jikko ya, xoolal Abdoulaye. Abdoulaye huwa naashir li risalati wa daawati wa nizaami. Moo tas risaala bi, moo tas daawa bi, mais itam nag moo tas système bi. Wal muxtafi li aathaari al imaam al mahdi sallallahu alayhi wa sallam duuna ixtaai. Ki roy maamam te bàyyiwul ci roy ba dara.
Wallaahi.
Bàyyi laay. Gaa yi ñu ngi dem de. Bàyyi laay mooy yonent bi. Moom Yàlla utal ko photo, photographe jikko. Xam nga luy photo? Wa innaka la ala xuluqin azim. Moom yonent bi alayhi salaam mu jëlaat jikko jooju solol ko boppam ci melow Mahdi, ne al mahdi yu yaxtafi isri aw asari wala yuxtiu. Wa innaka la ala xuluqin azim. Ci moom la yaxtafi isri wala yuxtiu juddoo. Nga dem fële mu ne la yushbihuhu fil xalq, fil xuluqi, wala yushbihuhu fil xalq. Jikkoy Mamadou ak ju Maadi yu jenn la, donte melo yaram ya du benn, ndax day weex fële ñuul fi. Bu ko defee wa jaa Abdullah. Fi mu ne maa ngi imaginer man ñi ma ñu ma utal sëñ Ablaye dat ñi ma ñu ma ko moom aw turam moo fi jiit jëmm.
Waaw.
Turam moo fi jiit, waaye daal fi nit ñi jaar di ñëw jaar na fa. Sama xel billahi mu nga ca Baye Issa Fall. La gën a wér ci ngan gi Baye Issa Fall moo ko xam. La ca gën a wér moo ko xam. Seydina Issa, góor gi Ousmane Jula, Baye Issa Fall. Ah, am na ku njëkk a ñëw, ñu tudd ko Libaas. Maam ngaan jur ko, ñu tudd ko Libaas, mu dellu. Ngeen baal ma, góor gi Ousmane Jula ne Seydina Issa da ngaa bàyyi tur wa moo tax mu dellu. Ba ñu koy denc, am ku yuuxu ca biir Yoof ne laayeen ñi ñu ngi jommal àdduna ka ñu dencoon ca armeel ya. Ba ñu koy wan gannaaw dellu na ba duggaat ca.
Allahu akbar.
Aya min ayatillah sax wallahi.
Wallahi wallahi.
Jërëjëf Libaas.
Allahu akbar.
Wa jaa Abdoulaye. Ah, am na ku ñëwaat, góor gi Ousmane Dula ne maam Seydi sa yoon nekku ci, bul bind bul ñaan, man ak sama borom la, maamam yow moom nga nag gone gi bàyyi leen ma.
Allahu akbar.
Kii bàyyi Safal ne keroog ñaar am na. Billahi Baye Issa Fall moo ma waxal boppam ca làmmiñam ne ma keroog man sa maam Ousmane Dioula man ngaa mun na mu dégg Abdoulaye di wax ak baay bi. Billahi bokk na ci ñu wax ca ba ñu am leen. Billahi wallahi taala. Koo xam ne nag boo ko joxee cër Yàlla jox na ko ko, soo ko joxul Yàlla jox na ko ko, ñun dañuy wax li am rek.
Wallahi wallahi.
Déclaration nekk bu ma woote bi bu may mag muy tas keroog la. Sama jigéen a googu waay. Mu woo mag ñi ne leen way leen ko.
Allahu akbar.
Way leen ko. Kii biñ koy way mu ngi ci biir bi.
Wallahi.
Moo tax moom lay wàcc na. Abdoulaye yaa baax yaa di gor su am ngërëm
Xam
Baay Abdoulaye ñëw na. Bindakat ba ne wa huwa dalika rajulul muntazar alladi bashara al imaamu al mahdi al xalq bi majiihi wa huwa fi maknuuni al ghaybi.
Est-ce que
Falamma aana awaanu majiihi ixtaraqa al xujub xujub al azminati wal amkina wal ajnaasi mutazawidan bi kulli al maarifi wal maalimi allati tuyassiru lahu nashra hadihi risala al fadla.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Ah, ñëw na.
Wallahi wallahi.
Ma ne la kii mooy góor gi bàyyi laay doon bëggal xeet bi naan mu ngi ñëw.
Wallahi.
Mu ngi ñëw.
Wallahi.
Tudd ka cuuj ba ca Bawal.
Tey.
Tudde ka drapeau bi ca kaw fuju néegu mam penn ngoy ci Yoof. Bàyyi laay tudde ka laafu Jibril.
Allahu akbar. Wër na fépp.
Tey bi ma koy wax nii kenn xamul fa amu ñëw.
Déedéet.
Moo tax bindkat bi ne nag ba jot ba ñëwam jotee ponkal mi bëttal kiiraayi jamono ak yu bëri yi ak yu xeet. Sëñ Fallu sama maam ju baax de newoon na mag am ngeen chance bi ko Seydina Isa jure. Bu ko Isa jurul woon di ngeen ko wër ba tas, du ngeen gaaw a xam fu mu ne.
La ilaha illallah.
Waaye bi muy ñëw la ànd ak nag xam-xam yaag man-man yi nga xam ne dina ko permettre sëñ Ablaye am cëslaay yu mu tase woote maamam bi.
Isa ibnu Mariama mi ngay mi ñëppay xaar moo jur Ablaye mii toog Yoff di xalifa.
Wallahi wallahi wallahi.
Maamam mooy Seyduna Muhammadu Rasulullah. Ki ka kuwe woot ko comme ni ginaar di woot ko ay nenam, yonte Yàlla Muusa la muy Seydina ma ñoon alayhi salaam.
Allahu akbar. Hey.
Parce que Seydina Limaamu Laay bu ngeen ma yëngalee.
Hey.
Ay
Baax.
gane àdduna lañ wax. Kii ñëpp ñoo sigi rek ci ñëwam.
Mooy kat.
Waaye nag bu ma ko jàppal gane àdduna benn nit, déedéet.
Allahu akbar.
Bal inna wiladatahu kaanat wiladata axlaaqin wa xiyamin wa fadail wa nizam biha tazhar kalimatullahi ala kulli kalimatin wa yadharu al-islam ala al-adyaani kulliha wa yadxulu nnaasu fi diinillahi afwaja.
Est-ce que Allahu akbar. Wallahi si bu wér. La ilaha illallah.
Bu ma yebal ci le 26 de,
Déedéet.
déedéet. Kii gane àddunaam gane àdduna jikko la ak i valeur
Waaw. Xiyam.
ak ngëneel yoo xam ni Yàlla ci lay teg kàddoom, kàddoom tiim lu dul kàddoom moom Yàlla.
Wallahi.
Jikkoom yi mu judduwaale ca la lislaam di tiimee lu dul lislaam. Waaw, billahi.
Allahu akbar.
Baay Ablaay ñëw daa di dundal nag diine. Ah gars yi, kon ku bëgg a Baay Ablaay war ngaa dundal diine.
Waaw waaw. Wallahi.
Xale yu góor yi, ku bëgg a Baay Ablaay war ngaa dundal. Dégguma leen. Jigéen ñi, ku bëgg a Baay Ablaay. Waa gars yi, nan la Serigne Ablaye dundale diine?
Loolu am solo.
Dafa fexe ba doon exemple moom Baye Ablaye ci domaine yii may bëgg a wax. Dama ko càmbar rek nag. Dem na daaw
Kon ñun dañu war a
góor gi góor mag jiin mooy way juru soxna Jibi Ndoy mi sama wet. Dañoo toog bés, mu ne ma li ma gën a jaaxal ci Serigne Ablaye. Ma ne ko waaw. Mu ne ma buñ masaan jël bind bind ba Serigne bi jox ñu lu ñuy jàng war a tari. Ma ne ko waaw. Mu ne ma nun bu ñuy tari moom day dañet nii, day mel ni kuy nelaw. Ma ne ko ah. Mu ne ma day nelaw, day mel ni kuy gëmmen. Ma ne ko waaw. Waaye mu ne ma bu ñuy tari. Ma ne ko waaw. Mu ne ma moom rek kay mokkal.
la ilaha illallah. Bokkuñu.
Bu ñuy tari moom doo ngay tari.
Dañ leen débranché.
Exemple la ci armée ba. Le président Ablaye Wade wax na ma, maa ngi toog idée mii toog, Seydina lay taawam toog. Mu ne ñu seen bàyyi bii ba may xam ne ku baax la, booba fa mu baaxe baax fa yombul. Ñu ne ko fan la? Mun a quartier.
Allahu akbar.
Ah, mu ne booba quartier bu baree coow guddi rek sëñ Ablaye ab sax maanaam mu ne boobu Ablaye bu nekk ci camp bi, mu ne ma kenn du fa jaay baat.
Ko ba jaay xol.
Waaye mu ne bu gaa yi commencé ba mu ñëw, mu ne da ngay gis gaa yi dal ko bay pitax. Ablaye Wade président. Waaye gaa yi, Baye Ablaye Thiaw royukaay la ci jaamu Yàlla.
Wallahi.
Ak a rafetoon nu muy toogi julli, rafet nu muy toogi julli, rafet nu muy téye kurus ba pare xam la muy wax. Ah!
Wallahi.
Dogaaleel ma ñooñu dañuy tafuwaate nag, téye leen seeni poche de. Badou, gis nga ñële de sa waa kër gële. Mais gars yi
Jaamu Yàlla ga toogaay bu jekk ba.
toogaay bu njëkk xam nu rafet nu mu yore kurus ba pare xam la muy wax.
Allahu akbar.
Waaye gars yi, Baye Ablaye dafa dundal na xolu nit ñi.
Wallahi.
Ku ne la nga bëgg, sëñ Ablaye jox na la ca loo xam ne.
Wallahi. Wallahi.
Taxawaayam nun ñi ma ñu koo wax li ci des, waaye boo xoolee taxawaayam ni mu tërale ci ngay xame ne kii programme mu yonent la yor. Sëñ Ablaye boddul kenn, dàqul kenn, siisul kenn, kenn kenn. Xoolal, dafa dundal xolu nit ñi. Nee naa la wàcce naa benn dëkk ànd ak ay kilifa yu Yàlla may ci wàllu économie. Ñu ne ma établissement bële lenn ci suñu taalibe ñoo ko moom, nañ fa jaar ziar avant ñuy dellu aéroport. Ñu dem nuyoo, am ku ne gars yi moom bitig ba kii doomu sëñ Ablaye ne ay keroog li ma daj xam nga luy sama problème. Waaw, doomi sëñ Ablaye nan lay mën a jaare Paris te ñoom waxuñu leen ne dafay jaar.
Cey.
Muy coow lu rëy. Ah, ma toog ñu defaral ma café Touba, xam nga ñoom dañu farlu la temps ñuy naan café gi, kaasu café ndaw yooyu. Bi ñu dellu see, man liñ ma jox ci ab yóbbal daanaka 2 millions la. Wallahi bi ma toogee ci bi ñu demee ba jóg nag ci laa ne muy man ab sëñ Ablaye lan la. Lii may wax 2008 la.
Ndeysaan.
2008 maa nga jóge fu sori, Escale Paris, war a ñëwaat fii.
11 ans.
Mu ne kii kan la? Ba yàgg ma ne nag bu ma dof dafa leble.
Waaw. Wallahi.
Woy juróom moo ko ne koo fi xas rek mu xas la.
Waaw.
Du xaj bi yaa ma gën dim xaj maam Seydi na kon xaj ba baree fa ne.
Wallahi. Wallahi.
Moo tax dama fi dégg lu ma neex léegi bala may jàll, mooy bi Rasool waxee tudda saaxu mii. Mamour a ngi, magoo ngi, Alioune Diagne ngi, ñoom Matar ak Njàmmee ngi. Waa kër sëñ Ablaye amuñu lu ñuy wujje, maa ngi koy wax. Xale yi defe naa ni ma leen mage saxaar mënu ko daw. Say mag ñu ngi nii, say rakk ne téyel ñu téye la, loolooy sama ndigal. Keneen loolu wax leneen dalay nax,
Wallahi.
dalay nax. Jàppal ñii ñu jàppal la. Kër Massar boo fi amoon junni at doo ma gis, aw ma fi soxla bu dul diine.
Te lay ma fi andi de, man boo paree maa ngi leneen. Gaa yi nag ñooy wut ba pare taxal ñu wutul. Booy moytul de diw li nga yor la soxla. Yagoo leen te ànd te defar. Ndax sunu bàyyi ci lii rek la nekkoon.
Wallahi wallahi.
Bégal xolu jullit ñi. Noonu bu tawee dañuy tedd, bu seddee dañuy tedd, bu naajee dañuy tedd, bu ñëpp bu ñu gasoon def ci suuf sax dañuy tedd ci barke Sëñ Ablaye.
Wallahi wallahi.
Lan la di nga xam bala may ñëw. Dafa dundal xol yi jullit ñi. Waaw gars yi gasu buñ ma saan tollu fii bala may génn li ci des sëñ Ablaye di bégal jaamu Yàlla yi ba dugg ci torox yi nu muy def jox ma benn.
La ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammadu Rasulullah sadiqul wa'dul amin.
Ah baat bi may dégg kay moom. Waaw gaañ ñuy wax ci bàyyi bay melal na mu doon defe ngeen di seetaan wala da ngeen a bëgg ma dem ci jigéen ñi waxaatal ma.
Malikul haqqul mubin Muhammadu Rasulullah sadiqul wa'dul amin. Malikul haqqul mubin Muhammadu Rasulullah sadiqul wa'dul amin. Muhammadu Rasulullah sadiqul wa'dul amin.
Gis nga nag yéen sotaate baaxul. Et puis gis nga ni moom gaa yi bëgg a def waaw sotaate baaxul de waa doxal.
فضل رب الغراي من بمبره بتقدم فقد فتجانا.
Serigne Touba nee na Yàlla mii nga xam ne moo tiim lépp bul jël ay mayam ya muy maye nañu jiitu rek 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 la ko jox. Sëñ Touba nee na id rubbama uri fatan muaxar ma gaaba amman qablahu wa asur. Ña jiitu am na lu ñu fekk xamuñu ko, am na lu ñu yër xamuñu ko. Nee na benn waay ñëw seen ginnaaw dis ndaw as cam as cam sa waxinu gaañu Yàlla yi la ñu xamoon la ñu jàng te xamuñu ko mu xam ko.
Rumuus ya ñu gisoon te dégguñu ko mu xam ko, te distance bu sori ak ñoom moo fa nekk. Il rubbama uri fatan muaqar maa gaaba amman qablahu wa asar.
أمام الوبل والفضل للوابل عن الطل.
Nee na dina samba suy wis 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 di door a taw waame, waaye nee na la nit ñi soxla nekkul ci samba suy, mu nga ca waame.
ولا يعجب سواد الجلد سفاهة الفتى وسوء الفهم.
Safa Sëñ Tuubaa nee na mais der bu ñuul taxul dof, taxul dof. Mais ndax nit ñi ñu ngi xalaat yow man nga boole colonisation bu tubaab yi ci wàllu àdduna, boole colonisation naar yi ci wàllu diine. Yonent bi ci boppam Yàlla jël ko yónnee la ko pour mu libéral la, nga ne yaa bañ. Yàlla dafa yónni bàyyi lay pour mu dox suñu buumu jàmm, mais ñu lànk. Moo tax ba góor gi ne morom ba waa kañ la indépendance bi jeex. Julitoo wóolu leen sanga feeñ na sooda ku Yàlla yakal nga jox la. Ku xam bàyyi laay te xam na bi laay ne mooma ne maa di laay feeñ moo woote. Bilaay ku gëm na bi gëm, ku gëm na bi gëm Limaamu Rasuulullah gëlëm dafa ñaaw ne kaaba ga jàmmala. Baay Ablaye gi len na ci li mu dunde la xol yi. Fu nu jógee ci waa kër Xaadimu Rasuul, bu ma saan jàkkaarloog waa kër sama maam Cheikh bëgg leen di bëggal lu ngeen leen di jox.
ما ترى من رجال الله كل ملك شيخ وهو المؤمن به والنور يغشى.
Xalifa way way leen ma bay ma ngi daa baax Sëriñ Babacar Sy
Mooy
وباب سمام أبنينا شيخ تجاني أستاذ كل العارفين وباب مبتق القلوب العارف الصمداني.
Waaw, defe naa xool dekki na de. Fu ñu jógee? Tiwaawan. Jëm fan? Bismillah.
Magal leen Kaabili Jaylaani, borom ñaari bàmmeel yi ci Bagdaad, maami Seex Sidaati Aydara, Kaabili Jaylaani.
Def leen nii.
Xanaa xamoo leen ne borom anniversaire beeg Kaabili Jaylaani ñoo bokk menn maam jati Rasulillahi ta Muhammadi. Kaabili Jaylaani nee na: ana seyxun wa saalixun wa waliyun, ana qutbun wa qudwatu lil anaami.
Kaamil Jaylaani nee na: ana awliyaa alxaytu sirri wa burhaani
Waaye yëngu leen, yëngu.
Min sirri wa i'laani.
في مجلسي على الرسققل وجميع الملوك في خيامي، قلت كفوا واسمعوا لس قولي، إنما الخطب قادري وأولئك